Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi allazi farada alayna sawmu sahru ramadanil mubarak wa jaala manafiahu la tuaddu wala tuxsa. Mbokk yi, xarit yi ak sopp yi safoo KS TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baal wàq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Comme liñ leen ko waxee woon rek ci suñu publicité ba, liñ doon xaar yegsi na, muy lan? Shahru ramadan, ñu gën ko xam ci weeru koor. Ñu ciy jaare di ci baalu ñëpp àq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan ñi nga xamante ne fekke woon nañ ko daaw te fekkee ñu ko ren, fa ñu nekk mu gënal leen fi nga xamante ne fi lañ jóge. Waaye itam ñun ñi nga xamante ne Yàlla may nañ ñu fekkee ko, di ñaan subhanahu wa taala niñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye itam ñi nga xamante ne fekkee nañ ko te amuñu kàttan goo xamante ne gën nañ ko taxawee, yal na leen subhanahu wa taala delloowaat seen kàttan goo nga xamante ne moom lañ ñàkk jamono jii. Tey mu nekk suñu premier numéro. Comme niñ leen ko waxee woon ci suñu publicité, weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne weeru ngëneel la, weer boo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko tànnal boppam. Ma am lu ma leen ci waxoon ne leen weeru koor dafa bëri ay sew-sew, waaye tamit bëri ay ngëneel. Gannaaw ba ñoo leen digoon ne gën a am yenn yoo xamante ne gën leen ko baaxee, ba tax na tey ñu indi leen lenn ci li nga xamante ne ay sew-sew la ci weeru koor, ñu tuddee ko maafu waatu saw, loo xamante ne nit ñi yaakaar nañ ne day yàqu koor te fekk na du yàqu koor. Ñu bind ci ay points yu bari, waaye amaana tey jii dañu indi lenn ci point yooyu, mu bokk ci lan? Istimaalu fursaatu asnaam, ñu gën ko xam ci utilisation des brosses à dents. Xam naa brosse à dents jamono ji moom la ñuy gën a utiliser, moo tax ñu wax ko, parce que bu ñu delloo ginnaaw tuuti ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom socc lañ daan gën di utiliser, wala sax moom lañ daan utiliser. Tey nag suñu premier numéro ñu accentuer ko ci loolu. Ndax lan? Ndax damay faral di dégg ñu naan utiliser brosse à dents wala raxas sa gémmiñ ci weeru koor dafay yàqu koor. Ba ñu étudier loolu, ñu xam ne dafa am fu ñu ko teg. Muy lan? Ku ne xam ne ni weeru koor heure ndogu dafay gaaw, ndax boo ndogoo dem jàq ja, dem naafila ji, soo ñibbisee ñu tegal la reer bi nga reer ba suur. Suñu mbokk xale góor yeeg ñoom seen toog teg seen barada kaas ataaya bi, heure xëdd jot nga xëdd. Ni ngay bàyyeekoo di xaar waxtu julli bi jot rek, mën na am nga tarxiis, yeewu ay 7 heures jot. Buy boo boobaa yaa ngi ci weeru koor, yaa ngi ci bëccëg gi maa daanaka. Bu ko defee nga ne raxas sa gémmiñ wala brosse heure boobu dafay yàqu koor, ñu ne la déedéet. Bu waa may nañ la nga brosse sa gémmiñ ba mu set, wala boog may nañ la nga jël sa socc soccu sa gémmiñ ba mu set, parce que xet gu bon l'islam da koy tere, bugg ko. Kon sa ñam yooyu nga xamante ne moo fanaan ci sa gémmiñ, nga tëddaale ko, tëj sa gémmiñ ba suba teel jot, utiliser woo dara, tey jii ku ko dendal di wax ak moom mën nga koo lor. Te bu ñu fàtte ñun ñooy xoon laa dara wala diraar, bul ma lor waaye itam duma la lor. Te itamit loolu bés boo ko defee yaa ngi lor ki nga xamante ne moom nga janool di wax ak moom, wala ki nga xamante ne moom nga nekkal. Ba tax na ñuy bàyyiloo xel ci loolu nga xamante ne nit ñi am na ci ñoo xamante ne yaakaaroon nañ ne brosse ci bëccëgu weeru ko dafa xaraam. Déedéet, boo soccoo xet boobu nga xamante ne moo génn, fekk yow raxas nga sa gémmiñ ba mu set, ndaxte ku ne toog journée te lekkoo, sa gémmiñ dina lewet. Lewetaay boobu muy lewet boobu lañ soxla. Loolu la ñuy wax ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne moom moo gën parfum bi ñu naan misk. Waaye du nga toog lekk li ngay lekk ba pare war a brosse biddanti brosse woo nga xëy, wala raxasoo sa gémmiñ nga xëy daal na déet, su ma brossoo day yàq sama koor, xet boobu noonu nga ne moo gën misk. Déedéet, parce que boobu riixa ka riixa la, wax dëgg neex na Yàlla, dafay déranger, te lépp luy déranger rek l'islam bëgg ko. Kon raxas sa gémmiñ ci bëccëgu weeru koor yàqul sa koor ci dara. Fexeel rek nga def attention ba dara bu mu jàll ci sa put gi, nga def attention brosse comme ni nga war a brosse, wala bu fekkee da ngay socc nga bañ a dajale tuflit gu bari goo xamante ne gën a jëriñ dara sa mar naan gi nga xamante ne moom ngay mar nga di ko tufli, yaa xam ni nga koy def. Kon nettoyer sa gémmiñ ci bëccëgu weeru koor dara nekku ci, yàqul sa koor. Kon mbokki internet KS TV, lii mooy li nga xamante ne mooy seen premier numéro, nii leen ko seen émission bii di Chahru Ramadan. Xam naa rek dañuy jàll ci li nga xamante ne moom mooy yóbbalu koor gi, ndax ku ne yóbbalu koor, ku ne koor xam ne dafa bari ay ngëneel.
Ba tax na ñu koy woowee weeru promotion. Te ku ne promotion, yéen ñi nga xamante ne yéen a may seetaan, xam ngeen ne fi mu toll nii ci opérateur yi ngeen a gis, fu ngeen déggee promotion rek daw ngeen, fax ngeen jënd ñi ngeen lan bénéficié wu ci. Kon jàpp leen ne ñu ngi ci weer bi nga xamante ne képp kuy jullit war nga cee profité, képp kuy jullit war nga cee bénéficié wu bu baax a baax a baax. Ci lan? Ci ay nawaafil. Ci lan? Ci ay jàng alquran. Ci lan? Ci jël sa kurus di werd loo mun, di def ay istighfar, ndax ku ne xam ne jamono jii dafa xaw a doy waar. Kon mbokki internet yi, nañ bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne ci lañ nekk, wala boog ci li nga xamante ne moom la ñu Yàlla sédd. Waaye nag mooy lan? Muy shahru Ramadan, weeru koor la, waaye itam weeru njëriñ la, waaye lan? Weeru bi nga xamante ne weeru bénéfice la. Kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen indi ci seen émission bi Shahru Ramadan Mubarak. Kon fa lañ yemale suñu kàddu, di leen baal war àq bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.